Nuy ji na ay dëkkandoom, nuy ji na njëkki jigéenam, Soxna Anta Njaay mbokkam taala Anta moom maaram. So bali so bali royukaay la Maam Anta Njaay maam bu sa Jaara.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci kaddu gi Serigne Modou Lo Assirou. Ñu dellu si ci seen YouTube bi ñu tudde Ëttu Xam-Xam. Ñu daan fi dikk di fi jàngale ay téere xam-xam ak di waxtaan ci njëriñal àdduna ak alaxira. Tey di bisub altine ci atum 2023, tolloog 1444. Ci weeru janvier, ñu dikk nag fas yéene waxtaan ci jëmm ji ñuy wooye Soxna Mariama Bousso. Gannaaw bi ñu dem ba di ko wooyee Soxna Mariama Jaaratullaahi Bousso. Mais nit nag bala buñ ko lay waxtaanee dañuy tàmbalee ci wax fi mu ganee jamono ak la ca aajo. Mu mel ni moom Soxna Mariama Jaaratullaahi Bousso, am nañu wax ne mi ngi ganee jamono ci Mbusoobe Jolof. Mbusoobe Jolof mi ngi nekk ci suufu Jolof, waaye li gën a lëng te gën a yaatu mooy mi ngi ganee jamono ci dëkk bu ñuy wax Galoore. Galoore mi ngi nekk ci Fuuta, ci dëkk bu ñuy wax Podor. Podor nekk ci région bu Matam. Waaye famille bi nga xam ne moom ci la Soxna Mariama Jaaratullaahi Bousso bokk, ñu leen di wax ay toroodi. Toroodi nag mooy ñoo xam ne ñu tedd lañu. Ñu tedd lañu, mooy ay doomi soxna ñoo xam ne daal da leen di yar fu leen war a yare, ñu jàngal Alxuraan, jàngal leen xam-xam, nga xam ne ku leen gis rek xam ne ñii ay nit yi diine lañ, nit yi lislaam lañ. Moom Soxna Mariama Jaaratullaahi Bousso, waajuram góor mu tudd Sëriñ Mouhamadou Bousso, waajuram wu jigéen tudd Soxna Asta Walo, ñu gën koo xam ci Soxna Asta Walo Naawel. Soxna Mariama Jaaratullaahi Bousso ñi bokkal ndey ak baay mooy ku ñuy wax Sëriñ Bousso bi ak ku ñuy wax Soxna Mati Bousso bintu Soxna Asta Walo Mbàkke. Sëriñ Bousso mooy waajuru Soxna Kandi Bousso mi nga xam ne mooy yaayu Sëriñ Abdul Xaadar, waaye tamit mooy waajuru moom Sëriñ Bousso bi mooy waajuru Sëriñ Mbàkke Bousso mi nga xam ne kenn du ko laam-laame wala ñu koy nattable ci yoonu murit. Kon ñaar ñooñu la Soxna Jaara bokkal ay waajur. Soxna Mariama Jaaratullaahi Bousso bi mu matee dana jàng, waajuram di Sëriñ Mamadou Bousso moo ko jàngal alxuraanu karim. Mu doon ko teel a wattu alxuraan, day mel ni 14 at wala suriw ko dara ci la mokkal alxuraanu karim, wattu ko. Gannaaw alxuraanu karim nag la ci aju mooy xam-xam ak ñoom ñoo nga xam ne mënuñoo ñàkk. Waaye bi mu matee dem kër tamit, waajuram góor woowu jox ko Maam Moor Anta Sali. Foofu la mënul ñàkk ñu nett li, ndax wax na ne soxna si, ndax day mel ni maam Anta Ndiaye mooy waajuru maam Cheikh Anta, te day mel ni moo jiitu ci kër gi. Kon day mel ni soxna Jaara mayees naa wax ne rek comme ñaareelu soxna la, li ñuy wax ab ñaareel. Foofu tam lañ ciy déggee ne mbir mi moom nekkul ci première, deuxième wala troisième, waaye mu ngi ci ne nit ku ne la nga jëf rek moom la Yàlla di fay. Nit ku ne la nga jëf rek moom la Yàlla di fay. Loolu mën na ab dégg-dégg dañ ci amee, ndax ab ñaareel la te teewul lim am ñëpp toog seen bët. Wax na ne moom soxna Jaara dafa ubbi kaamir bi yem ci fi suñu borom di waxee ne maa kaana Muhammadin abaa ahadin min rijaalikum. Boo ko toppee Yàlla daa wax ci Alxuraan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam du bàyyi nit ñëpp ci kaw suuf, waaye nag mooy yonent bi nga xam ne moom lay mujj a tànn di ko mujj a yónni. Kon gannaaw bi yonent bi jàllee ab yonent du amaat. Loolu aaya bi di wax, loolu Yàlla ko wax ci Alxuraanu karim. Soxna Jaara daa wax ne bu doon toon li Yàlla wax ci Alxuraanu karim ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yonent bi mujj, dama fi indi ab yonent. Foofu nag boo jàngat da ngay xam ne doonte indiwu fi ab yonent, waaye indi na fi koo xam ne moom kenn xamul lu mu doon. Ndax Sëriñ Tuubaa moom boo toppoon tey ay jaajaram, boo ko doon topp wala nga gëstu wala nga jéem a xam, di nga xam ne kenn xamul lu mu doon. Waaw, li ñu naan doo jinne, doo malaaka, doo kaaxinaan ni doo kaaxinaan Yàlla, kenn xamul loo doon, moo Sëriñ Tuubaa. Li Alxuraan wax ne wa yaxluquuna maa laa ta'lamuuna, man Yàlla dana bind nit ñoo xam ne kenn du xam li mu doon ku dul man. Loolu Sëriñ Tuubaa misaal la ci. Ndax daa bokkoon ci soxna yi bu njëkkoon, bu musaan am borom kër dañ daan waat, ñu ne dinaa fi am wàlliw, ñu ne dinaa fi am nangam, ñu ne dinaa fi am nangam, ñu jaayante ko. Ki mu am nag moom du yonent, du malaaka, du jinne, waaye kenn xamul lu mu doon, mooy Seexul Xadiim. Soxna Jaara doonoon ko topp ndigal, buñ jëndee ñaar rek day doon sëkk. Ndax foofu ci xuru Mbàkke rek muy taw taw bu metti ànd ak ngelaw, Maam Mor Anta Sali bëgg a di yëkkati sàkket bi ngir wuti lu mu ko takkee wala lu mu gegee sàkket bi. Soxna Jaara génn mu téeloo ko sàkket bi. Maam Mor Anta Sali ba mu duggee daa jàpp ne Soxna Jaara ci boppam tëdd na wala boog dem na. Xam ne daa jóg ca fajar ga fekk mu tee sàkket yi, nga xam ne ndigal moo ko fa bàyyi, waaye feek ndigal moo ko bàyyi du bàyyi. Boo fekkee ne asamaan saa ngi ngelaw di dënn di taw taw bu metti, Maam Mor Anta Sali ñaanal ko ñaan goo xam ne ñaan nga dal na ko. Kon loolu liñ ci may dégg rek mooy topp sa ndigal borom kër. Mus naa bëgg café, ndax moom Mor Anta Sali mus naa am ay gan, mu bëgg café amu ko, mu jël ak gaalam wala armuwaalam. Gaal boobu ci jamono jooju moo remplacé armoire yii di jar ay 350 000 ak 400 000. Booba gaal yooyu ñoo ko remplacé, mu xar ko def ko matt, tàngale ko café ngir bégal gan ñi nga xam ne moom la Mor Anta Sali am. Waaye loo ci gis jaay ñu rek àdduna ak alaxira. Moom soxna Mariama Jaaratullaay Buso, tuut tànk yi nga xam ne am na leen mooy ay bant, mën nañ cee tudd ku mel ni Maam Mor Jaara magi mag, ak Seexul Xadiim, ak Sëriñ Abibulaay, ak soxna Fatimatu Mbàkke. Maam Mor Jaara moom la ñu denc Mbàkke. Sëriñ Abibulaay moom ma nga nelawee ca xuru Mbàkke, jamono jëfa soxna Jaara nekk fa la nelawee, barabam ma nga fa. Soxna Fatimatu Mbàkke mii nag ñaari wax da ci am, ñii dañ ne daa réer, ñii ne naaree ko sàcc, ndax naaree daana def lu mel noonu. Naari daana dem ci dëkk gis ab xele ñu këf ko yóbbaale ko. Waaye ba tey jii moom kenn mën na ne fi may bàmmeelam. Moom soxna Fatimatu Mbàkke mi nga xam ne doomi soxna Mariama Jaaratullaay Buso la. Soxna Mariama Jaaratullaay Buso nekkoon na Mbàkke Bawol, mu ne fi la ko tedd ki gënee jamono muy Seexul Xadiim ak Maam Mor Jaara moom. Gannaaw bi dem nañ tuuti am dëkk bu ñuy wax Njakkaan. Njakkaan mu ngi ci diggante Mbàkke Bawol ak Xuru Mbàkke, wala ngay Xuru Mbàkke, dëkk bu ñuy wax Njakkaan.
Gannaaw bi ñu jógee Njakkaan nag dem nañ Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke li ëpp ci dundu soxna Mariama Jaaratullaahi Buso fa la ko def. Daanaka lu mat 9 at def na ko fa. Boo demee dañ ko fekk am néegam, fekk fa doomam joo xam ne fa la tëdd mu Sëriñ Ayibulaay, te moom foo tëdd Soxna Jaara fa. Fekk fa teen boo xam ne lu mu gàtt gàtt root na ci lu mat 9 at. Fekk fa garabu Dakar goo xam ne ci daa daan teg ku tedd ki gannaaw bi mu daan dama ko dikk. Xuru Mbàkke googu yow fa la ko moom Mor Anta Sali téeloo woon sàkket ba. Fa mu ko téeloo woon sàkket ba, dem nañ ba ca barab ba xool ko. Daaray Maam Mor Anta Sali jooju tamit fa la nekkoon, jim daan jàngalee alxuraanul karim ak xam-xam. Gannaaw bi nag la ñu jógee Poroxaan, ndax Maba Jaxu moo amoon xare ca Som ca côté Saloum, moo leen woolu woon. Ñu ànd jógee Xuru Mbàkke nag daal di dem Poroxaan. Poroxaan am na ñu ne 3 weer lañ fa def, waaye li gën a leen am na ñu ne 3 at la fa def. 3 at la def Poroxaan, am na nag ñu ne 3 weer la fa def. Poroxaan nag tur wi njëkk wi mu ngi jógee ci Poroxaan Tukulóor. Boo taxawee ci Poroxaan Tukulóor da ngay jàkkaarloo Poroxaan gii Soxna Jaara tëdd. Ba tey tamit ci yi nga xam ne mënu ñàkk ñu tudd ko, ku mel ne ku ñuy wax Sëriñ Jili waa daan sugg, nga xam ne doomu jigéen ji musa am Soxna Jaara la ko tudde. Bi mu génnee àdduna, sëriñ bu mag bi daa wax si Mbàkke Buso ngir mu taxaw ko, waaye ba mu ko taxawoo ba dikk wax ko Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa ne ko ndax gis nga sa bàjjan mu Soxna Jaara? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Soxna Jaara dikkoon na ca sàppe sa doon gunge Sëriñ Jili waa daan sugg ngir doom ju amoon da ko tuddoon Soxna Jaara ngir am ci moom yaakaar. Kon kun tuddee di Soxna Jaara nañ ci sonn te ci def yitte, ndax ngir ku am yaakaar la ci kun tuddee Soxna Jaara. Ba tey moom soxna si tamit doonoon koo xam ne ku daa yar ak njabootam la ci kerse ak diine ak mbañum rus ak lislaam. Sëriñ Basiir wax na ne ku mu wóolu nett li na ma ne ma mus naa déglu benn jotaay Soxna Jaara muy wax ne nit yàlla yi de bu njëkk dañ daan fanaanu naa fi la booba set wicc, waaye boobu sëriñ bu mag bi tolloogul sax ci daal jàng, waaye danaan taxaw ci ëtt bi lu yàgg yàgg. Loolu jikko la joo xam ne waras na koo roy, waaye war nañ cee roy tamit. Saa bu la sa borom kër ne defal nga def, saa su la ne bàyyil nga bàyyi, saa bu la ne jógal nga jóg. Ndax dëkk yi mu fi tudd dëkk yu soree la, surtout jamono jooju, ndax diggante Mbàkke Bawol gii, Njakkaan, Xuru Mbàkke ak Poroxaan, tey jii boo bëggoon a wayaas yi di génn, oto bi gën a mag rek daanaka di nga ko fay 3000 wala 4000, te su boobaa oto bu mag a mag lay doon. Bu dee oto bu ndaw moom daanaka di nga fay 10 000 door a dem ak condition yu métti yooyu. Kon jigéen mënul bëgg a am njaboot gu baax gu nuy nawloo ba pare te mu ñàkk a topp ndigal borom kër, mënut a nekk, mënoo jëriñu mukk. Ndax jamono jooju condition yi metti na, te booba la yëf yi gën a jafe, te saa bu nee jógal nga jóg, su la defal nga def, bàyyil nga bàyyi. Moo tax tey jii mu am koo xam ne fu mu taxaw siggi. Sëriñ Tuubaa moom li wakat bi naan ndam la ci biir, ndam la ci biti. Sëriñ Tuubaa foo ko teg rek ndam lay doon ba ëllëg yomal xew. Te loolu ki ko fi indi moom nii ñuy wax nii ci moom moo tax mu mën ko am. Moo tax ku bëgg lu baax faaw nga sonn. Lu baax su yombee nit ki war naa xam ne du jëriñ. Lu baax su yombee nit ki war naa xam ne du jëriñ.
Kon soxna saa ngi noonu. Lii nag benn première partie la rek ci soxna si. Incha allahu danañu dikkaat ci ñaareelu jotaay bi, dugg dëgg dëgg ci jikkoy soxna si ak ku ko bëgg a roy nan ngay def ba mën a jëriñu ci moom, ak daayira yi nga xam ne am na kook ñi ko njëkk tuddee ay daayira ak turandooom yeeg ak daaram ji ñu ko sose ak màggal gi kañ la njëkk a sosu ba yegg si ci 2023 gi, ak kan moo njëkk a sos màggalu Poroxaan. Yooyu yëpp danañ ci ñëwaat ci ñaareelu jotaay bi. Ñu ñaan Yàlla mu doon faju aajo saayiroon baat nan barke sunu Mariam Jaara Laay Buso. Ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Assirou la woon ki seen YouTube bi ñu tuddee Ëttu Xam-Xam, ci première partie ci wàccaayu màggalu Poroxaan gi war a am 2 février 2023. Ñu wax ne asiru maal abraari hiina asiru wasan nan hida anuna kasiru hoyaara wa sara li seetini wal hawa wa inni rabih jalla asiru asiru ila sil barri wal bahri abidan walastu ila al fujari ana asiru ala man bi xajana minhu munsiran sala taqisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala.